Ma continuer waxtaan. Bu doon dégg naa li nga wax, kon dama naa la nañ jàll ci leneen. Li nga wax ni dëgg la, sëriñ bi dafa juum, dafa juum. Li mu wax amul définition wax, amul nangam, amul ay définition arabe yu leer nañ la. Ay yow borom nguur gi, yaatalal nga ma te dootoo ma xatal fil mulk wal malakut dahra Yàlla ci bépp jamono. Loolu amul ay comprendre ak ñàkk comprendre, que arabe la, ñu mën koo wax, mën koo comprendre, mën koo wax firi ko. Arabe la, loolu amul ay sentiment. Kon loolu amul définition, lu leer la. Ok, léegi nañ jàll ci beneen tomb. Xoolal ci li ñuy waxtaan ci beneen tomb bu la gënal, ñu jàll ci loolu. Foofu moom d'accord nañu.
Non, sànq maa ngi dégg ñuy wax si wàllu màggal Tuuba comme ça kii bi. Man foofu bëgg naa see indi quelques kàddu par rapport ak màggal geeg yooyu. Xam nga, souvent dañ naan lépp loo xam ne si nii dañ ko sos si gannaaw rek, donc lenn la loo xam si bokkul si diine. Donc te set am na xadis bu si ñëw si loolu, donc boo xam si danaan lépp loo xam dañ ko sos, donc lëndëm te lëndëm bu lëndëm la bu nekk safara la jëm. Donc d'accord. Maintenant, c'est-à-dire que ma mun ma comprendre parfois lu ma mënta comprendre mooy à chaque fois mu nekk loo xam si ni peut-être nit ñi dañ ko jël, donc di ko jaamu borom subhaanahu wa taala. Peut-être si benn côté su nekkee loo xam si innovation la, d'accord, dañ koy rejeter directement. Mais parfois damay seetlu yoo xam ne si nii man innovation lay doon, yoo xam si ni ay damay gis ñi nga xam ne ñoom ñooy dàq yële dañ koy utiliser.
Comme lan?
Comme exemple, li nga xamante ne souvent da ngay gis si diine, peut-être ñi nga xamante ne bokkuñ si tarixa yi, da ngay gis ne donc dañuy amal yoo xam ne si ni, c'est-à-dire lu ñu wax mooy que ne lépp loo xam ne si nii biddaa la, moom mooy loo xam si yonent bi daaw ko def, nit di ko def di si séentu tiyaaba. Loolu la ñuy delloo si biddaa. Benn lu ma comprendre mooy que yonent bi, man moo ko si lu ma comprendre, yonent bi musta toog di def conférence.
Jàng Alxuraan, yonent bi mosu koo def.
Non, toog di def conférence laa wax.
Conférence baat la, mu ngi mel ni ma ne ñëw leen lekk ceeb, baat la rek. Kaay leen añ ak kaay leen lekk ceeb benn la rek. Añ bu ma ne la kaay añ, nga ñëw toog ñuy añ. Ak Ceeb benn baat la, ok.
Mais jëfin bi. D'accord.
Jëfin bi yonent, déglu ma, déglu ma, xam lan moo ci yokk mooy micro yi, micro du bidaa, micro yi, baas yi ñuy tànt.
Ak chaise yi.
Jamono yonent bi amul woon. Chaise yi jamono yonent bi amul woon. Yooyu ay mbiru àdduna la moo ci yokk. Yooyu noonu ay mbiru àdduna la, objet la, kattan moo koy def, doole. Ok, loolu noonu du dugg ci bidaa. Mais bu dee jëmmi jàng alquran ci boppam dafa sax, yonent bi toog na, saxaaba yi toog, aaya bi wàcc, mu leen koy jàngal, saxaaba yi di ko mokkal. Saxaaba yi ci seen biir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole na 10 saxaaba yóbbu leen ci benn dëkk, ne leen dem leen jàngi. Bi ñu demee, ñu dem leen jàngale ji foofu. Bi ñu demee, ñooñu dañ leen a rey. Kon loolu sax na, ñu dem pour jàngale alquran, loolu dafa sax. Waaw, mais yow li problème bi nga am mooy comme ay baas ak ay chaise, ay maanaam ay micro.
D'accord. Non, man loolu ay objet, loolu taxuma wax ay bidaa, c'est-à-dire ay objet nit yu muy utiliser nangam, loolu mënut a nekk.
Lan moo ci bidaa?
Loolu mënut a nekk.
Lan mooy
Mënut a nekk bidaa ndax du diine, parce que ah.
Conférence, lan mooy jubluwaay bi? Conférence yi gars yi def, lan mooy jubluwaay bi ci boppam?
Leeral peut-être jël benn thème si diine tax toog leeral ko.
Léegi, n'est-ce pas, yonent bi def na jottali leen ma même bu dee benn aaya.
Waay, waaw, loolu la ñu wax.
Bu fekkee dañoo jug, lu ñuy wooyee conférence mooy ndaje gi. Conférence bi tur la rek, mais le fond lan la? Maanaam dañuy woo ay nit ñu toog, ñu fàttali leen lan, ñu ne leen Yàlla nee na, yonent bi nee na. Buñ ciy jug, ñu jugaale ci loo xam ne ci Yàlla santaane ak yonent bi lu mu digle. Loolu la rek mooy fàttali bi yonent bi wax. Léegi nag ensemble boobu yëpp la ñu wooyee conférence pour nit ñi buñ leen di woo ñu mën a xam ci lan lañ leen di woo, ndax duñ leen ne eh yéen nit ñi kaay leen, déedéet, dañ naan leen eh yéen nit ñi kaay leen ñu conférence. Sénégal koo wax conférence lu ci bëri da koy jàppee waxtaanu diine, loolu la rek, tur la rek.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Maintenant
Beneen bi mooy bu dee woote bi pour jàng alquran bi wala toog jël benn thème di ko wax, dajale ay nit di ko, yonent bi da ko doon def ba Yàlla da cee wax: alam tara ila alladina yazumuuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yataxaakamu ila taaxut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu sheytaanu an yudillu dalalan baida. Yàlla mu ni wa ida qiila lahum taalaw ila ma anzala Allah. Mu ne ñooñu buñ leen waxee taalaw, kaay leen, fan la ñuy ñëw? Ila ma anzala Allahu, ci li Yàlla wàccee yonente bi, wa ila rasul, ak jotaay bi yonente bi toog di ko leeral.
Dégg loolu? Kon yonent bi daana toog, saxaaba yi ñëw, bu leen di leeral. Loolu du bidaa.
Waaw.
Loolu du bidaa.
D'accord, mais ñee tamit lu ñuy def, dañuy leeral.
Ñan?
Am na si exemple yi nga xamante ne moom la ñuy joxoñ nii ne lii ay bidaa la, mais yu bëri ay tant lay doon yoo xam si ni gars yi dañuy ñëw toog di le exemple gàmmu. Man am na gàmmu.
Gàmm boobu ngay wax noonu, n'est-ce pas? Gàmm mooy jàpp pour bisu yonent bi, n'est-ce pas? Yonent bi moom xamoon na bisam, saxaaba yi xamoon nañ ko. Lan moo tax yonent bi neewu leen sama bis de dee leen ma ko defal nangam? Xanaa yonent bi da koo fàtte? Lan moo tax santu leen ko?
Non, du kii bi nu mu doon sax, du kii bi laay wax nu, c'est-à-dire que ne jour bi nga xam ne moom lañ jàpp ak yooyu.
Waaw.
C'est-à-dire que ne
Laa wax, dama ne xanaa yonent, déglu ma, dama ne bis bi ñu jàpp ne mooy bisu yonent bi, te sax am na uute, am nañu ne bis boobu du bis boobu, am nañu ko wax.
Waay, am na wut, am na wute.
Ok, léegi nag saxaaba yi xamoon ko, yonent bi xamoon ko, bu doon am na njariñ, kon lan moo tax yonent bi du wax gaa yi ne leen bis sàngam day bis bii laa juddu, bu ñëwee dee leen ko def? Te jamono boobu xar amoon na, bëy amoon na, nag amoon na, lépp loo xamante ni tey jii da ci wàllu jaamu Yàlla yi si amoon mooy ay baas ak comme li ma la waxoon sànq. Mais bu dee wàllu rey ay togg yu neex sax, ñoom mënoon nañ ko. Yaa ngi dégg? Lan moo tax defuñ ko? Yonent bi da koo fàttee wax pour ñu def ko, wala lan moo tax?
Non, loolu parce que bokkul si diine, parce que simplement bokkul si li nga xamante ne donc si diine yi nga xamante ne donc lenn moo, c'est-à-dire que man fu may waxee foofu du domaine boobu.
Kafal kafal.
Du.
Comme bokkul ci diine.
Dégguma.
Comme bokkul ci diine nag, jërëjëf, loolu rek laa bëgg.
Non.
Non, baax na.
Waaw, d'accord, mais c'est-à-dire man loolu terme buñ koy adressé, man moom laa gisul, parce que li nga xamante moom lañ fay def mooy fàttali si wàllu diine.
Loolu léegi déglu ma, moo wax la, loolu bidaa la, lu bokkul ci diine baaxul.
Adama moom foofu nag, gis nga foofu nag fa la daanoo, si nga foofu nag. Léegi nag foofu nag mooy muhdasaat. Boo déggee yonent salaa salaam
Dafa dëgg quoi.
Ok, boo déggee yonent salaa salaam ni maa ngi leen di tere lu ñu sos, waxul lu ñu sos ci ay lu bon de, lu bon de bokku ci de. Waxul lu ñu sos ci lu bon, lu ñu sos ci lu baax di ko woowee diine. Loolu mooy wa iyaakum bi muhdasatil umur. Mu ni mbir yi nag moytu leen liñ ci sos. Waxul ay soirée, waxul sabar, waxul rey nit, waxul njaaloo, déedéet. Dafa ni lu ñu sos ci mbaax, maanaam lu ñu sos ci façon jaamu Yàlla, moytu leen ko, parce que wa innahu, mu ne ndaka diine ji nga xam ne indi naa ko, laysa shay'un yuqarribukum ilal janna, amatul naada, amatul dara loo xam ne dina ñëwaat sama ginnaaw di leen jogeel àjjana, illaa xat amartukum bihi, lu dul man digle naa ko. Mu ne wa laysa shay'un yuqarribukum ila naar, amul dara lu leen di jogeel safara lu dul xar nahartukum anhu, lu dul man tere naa ko. Kon c'est fini, boobu rek dafa tëj. Yàlla boobu subhanahu wa taala nag mu ñëw ci keroog yonent sallallahu alayhi wasallam première ajam. Gis nga moo laaj, gis nga moo laaj saxaaba yi nga xam ni ñoom la yonent sallallahu alayhi wasallam àndaloon, muy 10,000 saxaaba ak juróom. Yonent bi moo leen laajte ndax man matale naa li ma Yàlla yónni. Ci kaw sababu lan? Ci kaw sababu Yàlla moo ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafal fa ma balaghta risalati. Yow li ma la yónnee, li Jibril di indi, wax ko de, boo ci dencee dara, boo ci deselee dara, mooy lim la yónnee woon mate woo ko. Moo tax sallallahu alayhi wasallam responsabilité wu da nga am keroog première aja, mu ne saxaaba yi ndaka matal na. Saxaaba yi ñoom ñëpp, 10,000 saxaaba ak juróom, ñu ne ko matal nga la la Yàlla yónnee woon, def nga ko, bàyyi woo dara, indil nga ñu teraanga. Wax a wax a wax, mu nekk discours boobu gande. Yonent sallallahu alayhi wasallam xol bi sedd guy, mu joxo ko asamaan ne allahumma shahad, Yàlla seedeel. Borom bi subhanahu wa taala seede ba pare tegal ka ci ndiga al yawma, bis bii seen taxawaay bii ngeen taxaw, akmaltu lakum diinakum, diine yi mat na sëkk, dara dootul ñëwaat gannaaw Muhammad rek. Yonent sallam si la ni gannaaw diine ji mat nag, léegi nag maa leen di moytu loolu lu ñu sos. Waxul njaaloo, waxul sàcc, waxul tux, waxul jëw. Maa leen di moytu loolu lu ñu sos si diine ji mat sëkk ci sama ginnaaw. Gis nga léegi nag leneen loo indi si jaamu Yàlla fausse la, maanaam fausse boobu kenn tamponné, cachet du ci am, parce que ki waroon tamponné jaamu Yàlla ji génn àdduna mooy Rasul sallam. Léegi beneen xew-xew bu bees bu ñëwee, maanaam kii war wax ni baax na nekku fi. Par exemple gàmmu gi tey, ki war a wax ni baax na daañu si am tiyaaba, Yonent bi la woon te génn àdduna nekkatu fi. Léegi nag kan moo ñuy wax ni baax na? Muy benn ñaare bi mbokk mi wax na la ko léegi. Bu dee gàmmu rek, Yonent bi mënoon na ko, mi ngi àndoon ak ñoom Bilal, Omar ibnul Xataab, ay juddu jour yoon ay juddoom ñëw ci kawam. Pourquoi waxul yaa Aïcha wooteel waa Cham, waa Yaman ñëw, waa Quraysh ñëw, waa Medina? Lu tax?
Tey laa juddoon moo ci gën a yey, parce que ñi mu nekkul ay xaritam la ñu woon. Pourquoi gàmmu wuñ ñoom jour boobu, fanaane jàng seeni alxuraan? Te boobu sax jàng yi Alaaji Maalik amul woon, jàngu Bàmba yi amul woon, mais alxuraan mi fi woon. Pourquoi de sala wootul woon gàmmu ñu jàng alxuraan ju neex?
Macha Allah, balaa may wàcce, dama daa am leen lu mu bëgg a leeral rek par rapport ak màggal gi balaa may wàcc. Donc nañ fàttaliku ne màggal gi, sëñ bi wootewul woon pour gars yi dajaloo Tuuba comme ni nga xam ne woon nañ koy defee jamono ji.
Kii.
Loolu ñu bàyyi ko xel, c'est-à-dire que ne.
Bul yàq li nga wax, xaaral ma wax, bul yàq li nga def sànq ba tey. Sëriñ bi, même bu fekkee wootew ko, même bu fekkee wootew ko, jëmmi taxaw rek ni santale leen ma Yàlla, loolu moom amul dalil. Santal Yàlla, yaa koy santal sa bopp. La in shakartum la azidannakum. Yow yaa koy defal sa bopp, mais nekkul loo xamante ni dañ na da nga naan kan mooy jaamu Yàlla naan jaamule leen ma Yàlla, ma sekk woor woorle ma, wala AML saraxelel yooyu. Saraxe sax moom mën naa nekk, nit ki mën koo saraxel, loolu lu sax la. Mais wàllu jaamu Yàlla, wooral ma wala julli laa leen, yooyu saxul. Ay sant leen ma Yàlla, loolu laa wax amul.
Mais pourtant li nga wax nii, loolu moo si nekkoon de.
Fadama, fi ma koy jox comme exemple rek, kër gi nga xam ne yaa ko moom tey, yor sa soxna, say doom, am 12 doom ak ñeenti soxna. Bés boo xam ne tey police daf la naroon jël si foofu, Yàlla def nga dem ba si yoon ba Yàlla muccal la, nga waññeeku, amoo droit nga xëy nga leen àllarba bi nga xam ne police daf ma doon jël si foofu, Yàlla muccal ma, bu xëyee na ngeen ma ko wooral yéen ñëpp. Nañu toog ñun ñëpp ñu sant ci, ñu sant Yàlla, ñu sant Yàlla ci bés boobu, maanaam toogandoo tey dafa leen ma nangam ci jaamu Yàlla. Doom loolu nit sañu ko wax moroomu nitam. Nit nga, nit laa. Li la sant mooy liñ ma sant, maanaam ñun man ak yow ñoo bokk santaane yi, ñooy defandoo di bàyyandoo, waaye defal ma loolu amul ci diine ji.
Gën a baax na.
Léegi kii bi, jërëjëf, yàgg nañ ci yow. Li ma Utiliser sa xel quoi.
Ok, jaajëf.
Diine ji mënu fi nekk dem ba mat comme ni la ko Masek waxee, ci jamono boo xam ne jamono bu metti woon la. Yonent bi taxaw ak saxaaba yi ne leen: ndax lépp lu ma Yàlla joxoon jottali naa leen ko? Saxaaba yi taxaw ni ko jottali nga lépp lu la indiloon, moom jot ñëw na, egsi na. Mu ne Yàlla, yow yaa ñu dégg, seedeel ñu. Yàlla wàcc aaya wax yonent bi ni: taraktu fiikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaaballahi wa sunnati. Ne bàyyi naa leen ñaari mbir, fekk yéen a ngi ci ngoy du ngeen réer, muy lan? Kitaaballah wa sunnati. Ñu ñëw ba jëmi jamono ay nit sos si loo xamante ne bu ñu delloo ci kitaaballah wa sunnati duñ ko fekk. Loolu moom ku ko topp rek, wax dëgg Yàlla, amoo bopp. Jërëjëf, ah, yàlla na Yàlla.
Jërëjëf.
Xaaral eggal balaa Am na loolu ndaw sànq loo wax, dama bëggoon gaay pare mu ñëwaat ci mooy bi ngeen wax ci waxu genre màggal yeeg gàmmu yi comme genre conférence la du, n'est-ce pas?
Ok.
Loolu nga waxoon.
Waaw.
Mais man foofu dama fa gis une grande différence. Xam nga loolu déjà mën na nax ñu bëri. Par exemple mën nañ ne non, pourtant li ñuy def ci conférence yi moom la ñuy def fee nii naa kon c'est la même chose, te ñu nangu ko fi bañ ko fee. Problème bi fenn la nekk, maanaam ci intention beeg woote bi. Maanaam tey jii nii ki nga xam ne moom day woote conférence, moom li muy woote lenn rek kaa la ñu toog ñu waxtaane Yàlla, mais waxul kenn ku fa ñëw par force da nga fay am tiyaaba. Mais ku ci nekk xam nga ne boo demee toog di déglu jotaay bu ñuy waxee Yàlla ak yonent bi, munoo fa ñàkk tiyaaba, parce que yaa ngi toog di ko déglu te di nga ciy déglu, amaana boo fa jógee dina am loo fay jëfee. Kii wax tamit ñu koy déglu te Yàlla rek tax muy wax, dina ci am tiyaaba. Mais kooku foofu la yem, waxul ne noo bis bii ku ci ñëw di nga ci am tiyaaba wala bis bii moo gën tabaski. Loolu yëpp doo ko dégg ci conférence. Mosoo dox ba dégg ne conférence bii nii moo gën tabaski ci ki fay dem. Te pourtant dañuy toog ñu dégg kilifa wax mu ne carrément màggal gi ci murit yi, ci yenn ci murit yi du moins, màggal gi mooy gën tabaski wala màggal gi moo gën a nekk prioritaire. Du gis nga différence woote yi. Léegi ñu jógee foofu ñu dem par exemple si gàmm. Gàmm bi ki fay dem dafa yaakaar ne moom jëmmi dem ba rek su fa demee rek, comprendre nga, dana fa am tuyaaba même boo fa deful dara, parce que dangaa dem pour màggal bisu juddu yonente bi. Maanaam yow boo fay dem da nga fay dem yóbbaale ak sa biir xel ne yow boo fa demee munoo fa jàq tiyaaba, parce que da nga fay dem loolu même bu fekkee Yàlla wàccul wax la ko sax, lu jaar yoon la nga def ko, parce que boo ko defee di nga ci am lii am laa. Léegi nag loolu noonu ñuy gëmloo nit yi, nit yi di ñëw di jël seen xaalis di fa def, di rey ay gàtt, di def lu nekk, di ko def annuellement, jàppal ko date, di ko utal bis. Problème bi foofu la nekk, maanaam day dugg ci jaamu Yàlla. Dès lors mu dugg ci cadre jaamu Yàlla rek. Léegi nag problème bi am mooy il faut ñu légiférer ko. Nan ngay légiférer ab jaamu Yàlla? Mooy da nga koy utal soit une preuve wala beeg benn ci slide ci moins ci alxuraan wala boog ci xadis yi yonent bi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci moom. Mais tey mënoo ñëw rek nga taxaw nga ne noo jàpp naa benn date, date bii ma jàpp chaque année saa yu ñëwee nañ ci def temps temps temps, Yàlla dinañu fay temps temps temps. Mais Yàlla fan la la waxee ne bis bii nga jàpp boo ci defee li dinaa leen may li par force?
Foofu la différence bi nekk. Bu dee comprendre, ñoo ngi lay bàyyi nga dem bu dee war nga si, incha Allah.
Baax na, incha Allah rabbi. Ok, merci.
Aywa, bismillah.
Salaam moo si topp.
Macha Allah.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ah, ok, bismillah, waaleykum salaam.
Bàyyi ci jàmm.
Saa da ngeen may jël ba ma wàcc bokk, da ngeen may jël.
Kon nga wàcc bàyyi jiili sànq yéeg nga fi kalaama da nga ko fee fekk da ngaa wax ba wàcc kalaama mi day wax wala nga xool noo def.
Déedéet.
Waaw, wàcce leen ko bu dee yàgg na fi, am na yeneen demande yu fi ne, ngeen wàcce ko.
Doo ko bàyyi foofu. Yow yaa ngi wàccoon sànq parce que Masek da laa wàcce woon, ñu may la sens yéegalaat la ngay kilimine bi. Kalaama ñëwal.
Moom moo doon wax waxu yéefar yooyu noonu ay kalaama.
Adama te xool Adama moom wax bi mu wax sànq dérangé wu ko, ñu ngi ko dimbali ba yéegewaat ko au lieu que mu jéem a sax changé parole bu woon sànq, mais xoolal wax non so réew baaxul.
Wallaahi.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Ñu lay delloo ziar.
Di leen nuyu te
Instant guddi na quoi, xam naa ni 4 heures jot na, bu ma fayee tamit du ma nelaw, waaye ma continuer rek ba julli fajar ba pare. Bismillah.
Di leen ziar bu baax, di wax na rek waxtaan moom suy am, ña sekk waxtaan wa ku ci nekk na jox cër moromam, ndax loolu moom mooy tax waxtaan wi.
Yàlla
Nañ nag Adama Seck, ñun war nañoo xoolaat suñu bopp de.
Ah.
Ñu dañoo yara di ko nag, war nañ xoolaat ku yéeg booy bëgg ñëw dénk lu mel noonu, mais ñun ku fi ñëw wax dëgg fa Yàlla dañuy yaru ak yow.
Ah, ku yaru dañu yaru ak yow moom.
Ah, moom moo ma jaaxal.
Man sax Tey xaw naa kii, tey xaw naa kii quoi. Bismillah.
Ok, d'habitude des gens de live là, d'habitude du ma ci bëgg di dugg sax, parce que yaakaar naa ne am na yoo xamante ni am temps la wala leneen ak leneen. Waaye nag nit ki koo xamante ni par exemple laaj laajam, soo ci mënee tontu nga tontu ko ca, la nga ca mën a tontu nga tontu ko ca, pare ci dem. Léegi nag am na koo xamante ni moom dafa topp mbir, moom xam na lu tax mu topp ko, yaakaar na ci, am na lum ci yaakaar, kon kooku dañ ko koy respecteel.
Waaw, mais day fekk mu am dalil.
Waaw, yaa may dégg.
Waaw.
Cheikhul Khadim man.
Defal ndànk, defal ndànk.
Non.
Léegi nit ki bu toppee benn
Man awma benn problème, man bo awma benn problème, waxal ma dégg yoo lay dégg.
Voilà, nit ki bu toppee benn affaire day fekk li mu topp mu am ci dalil, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Li nga xam ne moom nga topp ci Seexul Xadim, est-ce que am na dalil?
Ok, ñun Serigne, man Serigne Touba murit la, Cheikhul Khadim sama royuwaay la ci yoonu ci yoon wii ñu nekk. Cheikhul Khadim dafa liggéeyal Serigne, dafa liggéeyal Yàlla.
Waaw, léegi. Defal ndànk, Yàlla kenn du ko liggéeyal, dañ koy jaamu. Léegi Serigne Touba nee na ah. Serigne Touba nee na Waaw, déglu ma rek, man lu ma lay wax dama lay indil dalil.
Vous êtes mal compris quoi, barke Alxuraan. Vous êtes mal compris quoi.
Saay defal ndànk rek, vous êtes mal compris rek, mal compréhension moo ci yam. Ma ne Yàlla subhaanahu wa taala santul ñu koy liggéeyal laa wax, ñu jaamu ko la sant. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waxul ay binduma leen li tax ñu liggéeyal ma lu dul leneen. Yàlla kenn du ko liggéeyal.
Waaw, liggéey ak jaamu, waaw, liggéey ak jaamu lan mooy différence? C'est quoi la différence?
Bokkul.
Parce que xam nga dégg-dégg dafa am solo, dégg-dégg dafa am solo.
Liggéey da ngay xaar ñu fay la. Liggéey boo def da nga naan borom da nga may fay. Yàlla nag.
Waaw, par force.
Parce que dala kaa sant.
Waaye Yàlla li nga koy defal doo ci xaar fay, doo ci xaar fayam.
Mën ngaa nekk jaamu Yàlla boo paree mu lakk la di, bu ko neexee, bu la yërëmul, bu ko neexee mu lakk la, amu si droit.
Waaw, kon jëf ji nga ko jëfal moo ko neexul.
Waa jeex na, moo tax jëf yooyu noonu nag ñu war a xoolaat.
Jeex na, kon dañuy Yàlla dañ koy jëfal.
Léegi nag moo tax. Moo tax man la loolu sa mbir la.
Aywa, continue.
Sa waay, moo tax man la loolu sa mbir la. Yàlla soxlawul ku koy liggéeyal laa wax, soxlawu ko.
Xaa kon lan la soxla?
Soxlawu ko, soxlawu ko, ku koy jaamu la soxla.
Waa liggéey, lan mooy différence su jaamu Yàlla ak liggéey? Yëpp benn la, ay baat la rek.
Différence bi léegi déglu ma.
Ay baat kese la, c'est des vocabulaires.
Déglu ma ma ñëw, déglu ma ma ñëw. Différence bi xam nga mooy lan?